Amis internautes de la Sénégalaise des services, sama gars ñi, comme tous les jours, mbégte, kontaante, comme saa su ne di leen bëggee. Baal ma def nii, dindi masque tuuti rek, bien vrai que masque bi say dana wax lu garaaw ne bon ci lañ jëm. Tey on va parler un peu, ah, mën nañ wax ci affaire de corona ak yooyu. Micro trottoir la ñu ñëw fii fi nga xamante ne moom mooy, bon, mën naa boulevard Abdou Diouf, ah, voilà, boulevard Abdou Diouf, mën nañu wax loolu. Ah, donc gis naa sama copain clando maan yi, en même temps Jakarta maan yi, gars yi ñu ngi fii nii. Su ko defee ñu jëm a ànd ak ñoom rek, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne moom mooy Covid 19. Baal ma def nii masque bi puisque damay dalal gars yi, mën naa ko ajaat quoi. Xaaral ma xool tuuti. Laay sama cameraman, bu la neexee topp ma al amin l'autre ma béy. Tey sama confrère laa àndal, affaire bu doy waar. Xaaral, ci Jakarta maan laa commencé. Benn ngi ñëw sax, xaaral ma arrêté kii balaa dalaa xew. Waaw kay, waaw, benn ngi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Léegi na.
Waaw.
Siyaar naa la de.
Waaw, maa ngi lay delloo siyaar.
Naka bés bi?
Waaye tawfeex.
Yaa ngi am jàmm baax?
Waaye maa am jàmm.
Waaw, maa la gis nga def masque ah.
Waaw, gis nga de, aar sama bopp rek.
Ah.
Waaw.
Lu waral lool?
Ah, gisoo corona lu fi xew.
Corona.
Waaw, Covid 19.
Waaw, Covid 19, voilà, c'est l'occasion sax. Xam nga jamono yi gis nañ ne mi ngi propagé, mi ngi xaw a doy waar quoi. Yow noo gisee coronavirus?
Fii corona moom instant bi moom doy na waar quoi. Parce que ak chaque jour nouveau cas yi tamit comprendre gis mooy loolu. En tout cas daal, man daal li may wax gars yi moom, ñu gën a fagaru rek.
Ñu gën a fagaru.
Waaw.
Mais beneen bi, am na lu ñuy wax affaire de vaccination ak yooyu noonu, vaccin yi loo ci wax?
Ah, man ne vaccin yi moom, man je ne suis pas d'accord moom. Man moom kenn du ma vacciné.
Ah, mais boobu nee nga gars yi war a maytu tamit.
Mais vaccin yoo xam ni lan moo xamoo lan moo waral vaccin yi, ñu bëgg xëy xëy ne la vaccin.
Ah, vaccin yi corona bee ko waral.
Ah, mais ñoom ñi di defal fekk kii vaccin nan vacciné seen bopp ba pare.
Pour yow kon kan moo war a njëkk a vacciné au Sénégal?
Ñoom seen jëmu bopp, médecin nan vacciné seen bopp ba pare.
Ah, médecin yi.
Waaw, bu vacciné seen bopp ba pare am tam la vacciné.
Président nag.
Yee, président moom foo ñu ñett vaccin moom.
Ñett
waaw, bu ñu ñett moom ñu soog ñoo vacciné.
Laay dégg nga ko.
Ah waaw.
Mais président il faut ñu door ko trois doses.
Président moom Ñett kay moom.
ñetti vaccin. Ñu nii doogaan a commencé.
Waaw, état bi kay ñoom ñëpp na leen vacciné ak médecin yi.
Ah.
Na leen ko duur ñoom ñëpp.
Ñi doogaan a ñëw.
Waaw.
Mais am na lu ñu xaw a jaaxal léeg-léeg ñu naan ay li ñuy wax nan nag cas communautaire. Cas communautaire mooy lan?
Si saa cas communautaire dafa cas bu gaaw a ngaw.
Ah.
Laa ilaaha ii, cas communautaire.
Ah.
Si cas communautaire nag mooy communauté rurale.
Communauté rurale.
Waaw, voilà. Ah, man de loolu laa si xam moom.
Ah, man non, man li ma xamul moo tax ma lay laaj.
C'est que cas communautaire leen mën na kaa joxe. Comme par exemple yow comme ni ngay waxee nag man nii.
Ah.
Ah, comme micro bi nii.
Ah.
Xam nga yow mën ngaa téye micro. Comme gars yi ne corona bi ay affaire kii micro bi moo ko joxe yooyu. Yow dèjà boo téyee micro bi nii, nga téye ko, ma téye ko rek. Cas communautaire. Wala nga jël xaalis nga jox ma ko, jox la, cas communautaire.
Loolu cas
Masque yi soo ko takkee nga jox ma ko, cas communautaire mooy luñ bokk.
Luñ bokk.
Mooy bokk ah.
Comment?
Waaw, comment?
Cas communautaire, ok.
Ah, man de man moom loolu laa xamee cas communautaire quoi.
Jaajëf, mais job bi ak corona ba mi ngi dox, xam nga rek.
Ah, job bi kay dara doxul. Gars yi jëluñ jakarta yow.
Jëluñ jakarta.
Gars yi jëluñ jakarta.
Kon Covid bi impacté na gars yi quoi.
Wallaay, Covid moom nañ ñaan Yàlla moom mu jógee fi quoi, sonn nañ trop.
Ah.
Wóor na Yàlla, sonn nañ trop.
Ah, mi ngi
Dematun, diggatun. Tëddatu, nelawul sax. Wóor na Yàlla.
Lépp ndax coronavirus.
Ii, corona moom baaxul.
Oh là là, vraiment.
Instant bi ñu ngi nii xoolal ban xëyee ba léegi gisuñu ku ñu yëpp. Des fois nga kii sax mooy loolu. Ndax corona bi. Gars yi noo ragal.
Kon gars yi war a verser, dañu am problème versement de.
Si man de gëj naa verser.
Ah.
Gëj naa verser.
Kon boobu propriétaire yi ñoom ñooy jëm a comprendre gars yi rek.
Mais gars yi nañu comprendre tamit.
Covid oblige ah.
Covid obligé. Sarax ñu ngir Yàlla. Dimbali ñu, sonn nañ de.
Non, léegi mu jeex, gars yi mën a delluwaat. Gars yi ñëw di jël jakarta yi.
Corona bi de moom instant bi moom waroon na wax ak moom, comme lu ko bindee moom war na wax ak moom mu dellu quoi.
Ah.
Topp nañu mbooloo de.
Kon gars yi yow boo doon wax corona mu def, loo koy wax kon pour mu dellu?
Corona demal, corona demal, man kay pare naa si loolu rek wax. Ah, jox leen ma course boobu.
Non, day jox course wala laa ngi ci ginnaaw. daa mu jox la course ñu dem.
Laa jox leen ma course
Jaajëf ah. Merci frère.
Kontaan naa si yéen de ah.
Jaajëf frère.
Jaajëf gars yi ah. Kontaan naa gars yi.
Mais al les gars yi ñoo tué quoi, dégg nga ko, cas communautaire moom moo luñ bokk rek, affaire de commun la quoi. Moom nee na loolu mooy cas communautaire. Li ci gën a doy waar, mais xoolal dañ toj na affaire nag mooy loolu. Expert bu ne ngay gis, mais xoolal kenn la ci jakarta maan yi nañ jaar ci yeneen gars yi sama ginnaaw amet. Xoolal am nañu sama ginnaaw taximaan yeeg jakarta maan yi ñu dem aja ni ñu ko defee sànq rek. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Le grand, naka mu?
Ziar nañ la sëñ bi.
Ñu ngi lay siyaar de.
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Yaali Jaañ.
Yaali. Waaw Yaali, ñu gis na ci arrêt clando yi nii, xam naa bon mooy gars yi ni clando yi peut-être miin naa leen léeg-léeg ma jaar fi mooy loolu. Mais tey ñu bëggoon, voilà, ñu bëggoon waxtaan tuuti ci affaire Covid 19, coronavirus. Ni ngeen gisee corona bi mu ñëwee léegi?
Waaw, corona bi daal bi mu ñëwee léegi, wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee ñoo ngi ànd ak moom. Waaw, ñoo ngi fagaru tamit, client bu ñu yëpp ñu takk masque. Ñun chauffeur si tamit ñoo ngi takk masque. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi def li ñu war yëpp, ñoo ngi wut gel ak yëpp.
Kaw tali bi gars yi duñ leen mooy loolu.
Moom wax dëgg Yàlla moom Waaw, kat kaw tali bi daal ñoo ngi rek mbasante rek. Waaw, du nu alkaati yi jàppee tamit ñëpp takk masque. Du ñëpp takkee masque, ku takkul masque, client bu takkul masque ñu wàccee la. Su ñëpp takkee masque ñu bàyyi la nga dem.
Ah, mi ngo.
Waaw, loolu daal moom moo fi ne quoi, mais nag wax dëgg Yàlla ñoo ngi ñaan mu jeex si réew mi ndax affaire yi metti na trop. Ndax liggéey bi demeetul noonu. Waaw, nit ñi vraiment ñi daan voyage yi voyagé tun. Ba pare encore xam nga rek liggéey bi fi mu ne nii nit ñi dañ lay sonal, da ngay yor sa oto di ci takkale, duñ la may jàmm, duñ la may salaam, comme arrêt bi ñu ne tey fi ne nii chaque jour paa yi dañuy xëy di dàq ba ngoon jot.
Ah, da ngeen di dàqante ak paa yi kon à la fois.
Dañuy dàqante ak paa yi ba ngoon jot. Du ñuy jàppee fi mu ne nii dañuy fay rosi la ñuy fay garage 12 000, fay police 6 000, muy 18 000.
Xay.
Waaw, ñoo ngi nii fi mu ne nii.
Ak Covid bi encore.
Ak Covid bi nii ñu boole ko Covid bi nii di ko dund mu metti trop.
Oh, al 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 al, ça c'est dur quoi, vraiment.
Dëgg Yàlla fi mu ne Chaque jour dañuy xëy ñëw.
Bon, on parlera même après, xam naa ne.
Bu ñëwee oto yi fii doo fi gis oto, ngoon gi nii lañ fi am fi taxaw, mais suba gi doo fi fekk nit.
Oh. Les clients yi comment faire clients yi pour dem?
Ku fi dugg ku Doo ñëwee da ngay yooru dem. Te oto yi ñu yor dañ ci taqale, gone yaa ngi dem ci gaal yi, looloo tax jeunes yi dem ci gaal yi mooy dañuy ne fii yor seen benn taqale, bokk seen nat ba jënd seen oto.
Sinon bu la gaa jàppee.
Duñ leen may ñu liggéey, ñu jaay ko dem ci gaal yi dee.
Oh.
Léegi yow fi nga yor nii, yor sa soxna, yor sa yaay di ci liggéey di ci taqale, duñ la may jàmm.
Oh, c'est dur, c'est dur, métti na.
Moo waral gaal yi nii.
Oh, moo waral gars yi dem mbëkk mi.
Mi ngi ak soxnaam, mi ngi ak yaayam di dundal famille am.
Ah oui, ah oui.
Di liggéey di yóbbu ci këram, te li mu yor day taqale dem jënd ko ci xaalisam.
Oh, métti na, métti na. Al yaa nga gis, yaa ngi dégg, bon, ak gars yi, bon, tu vois, gars yëpp ay soutien de famille lañ, ay góor Yàlla lañ, gis nga. Ñu ngi ci waar yi dem rek, mais gis nga.
Liggéey rek lan xam, jaamu Yàlla, lu ñu yor yóbbu ci kër.
Ndeysaan, mi ngo, mais am na beneen cas, bon, vaccin, affaire vaccination yow, vaccin yi, yow noo gisee loolu?
Ah, vaccin yi daal wax dëgg Yàlla, man de moom wax dëgg Yàlla du ma ni kenn bu mu ko def, mais man du ma ko def man.
En personne. Lan moo tax loolu? Lan moo tax loolu?
Ah, dafa wóor. Ay yoo xam ne xamoo fu mu jógee, jékki-jékki rek ñëw nu ni dañuy vaccin, dañuy vaccin. Man du ma ci dugg moom. Man moom wax dëgg Yàlla vaccin woon te digalu ma ko tamit sama benn koo xam ne si xam na ma.
Ah, mais boo xoolee autorité yi ñoom en général, moom vaccin du loo xam ne day faj, day tax corona jóge fii, mais peut-être mën na la muccal ci corona.
Waaw, nañ ko njëkkee essayé ci président bi rek bu ñëwee.
Président de la République.
Ah waaw.
Yow, pour yow président moo war a njëkk a vacciné.
Moom moo war a njëkk, mooy njiit. Njiit lépp lu ñëw ci moom lañ ko war a njëkk a essayé soo ko jàll ci askan wi.
Al même propos sànq Jakarta nee na président moo war a commencé, médecin yi topp ci, mais moom aussi même propos la.
Ah, moom Moom laa gis, moom moo war a njëkk a versé, moom moo war a njëkk a jël.
yow président nga gis.
Su jëlee ba pare ñu si ak famille am. Jabaram ak doomam yooyu di jëlee pare ñu jël.
Président ak famille léegi doon na ci famille bi.
Waaw.
Gars yi doogaa naa ñëw.
Su jëlee ba pare ñu jël. Lu am.
Ministre yi après ñoom ak ministre yi.
Mu dal ci askan wi yëpp.
Waaw. Yow daal loolu nga gis.
Laa gis, waaw. Mais nag bu ñu nax di ko def beneen changé piqûre bi dóor ci. Jox ñu yeneen yi. Na def bu original bi, normal bi. Loolu daal moom moo ci nekk.
Kàddu mujj bi lan lay doon?
Kàddu mujj bi mooy ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Li ngeen nekk nii Yàlla leen si suñu borom teral. Li ngeen di joob yéen tamit wax dëgg Yàlla ay jeunes ngeen, su leen neexoon ngeen bàyyi ko dem ci gaal yi.
Amiin, amiin.
Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla yokk, bu fekkee lu bees la lu ibbi. Yàlla leen suñu borom fexe mu jëm ci kanam. Maa ngi ñaanal waa arrêt bi yëpp.
Voilà, c'est la SDS, SDS TV, chaîne YouTube la bu bees. En même temps nekk en collab ak Louga TV. Donc da ngay am Louga TV di ko am ci chaîne YouTube bi.
Mi ngi noonu.
Mi ngi ay jeunes lañ. Le DG à la caméraman ay boy lañ
Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla jëmale leen ci kanam li ngeen ci séentu. Yàlla ngeen am lu ko lu romb seen yoon.
Amin, amin.
Ñaanal waa arrêt bi yëpp nag. Kii mooy arrêt Xaar Yàlla.
Xaar Yàlla Ah, mi ngoog comme voilà déjà non.
rek lañ ciy xaar. Fi mu ne nii ñun Yàlla jin fi xaar. Chaque jour ñoom dañuy ñëw. Gars yi dañ naan sax soppi leen ngeen tuddee ko arrêt xaar policier. Mais ñun Yàlla lañ fiy xaar te tout le temps moo ngi ni fiy fekk ak xéwal.
Ndeysaan. Kon Yàlla xéwal yokk te barkeel.
Waaw, amin, ñu bokk ñun ñëpp.
Jaajëf frère, kontaan nañ. Jaajëf, merci beaucoup.
Xéwal, jaajëf.
Voilà al merci, mi ngoog, gis nga ko de. Toujours ñu ngi sama gars yi nii, gars yi ay góor Yàlla lañ, ah. Nekk fii ci encore xaar arrêt Xaar Yàlla. Mi ngoog, bu Yàlla ñëwee ñu ànd ak moom, nekk ay soutien de famille ñoom ñëpp, ah. Vraiment ay gars yu dévoués, déterminé, ñu leen di souhaiter rek bonne chance et bonne continuation. Yàlla ci Yàlla teg loxo te lépp barkeel, ah. Jaajëf frère, al ba tey. Nan demaat, maa ngi gis sama gars yi fii, man arrêt vétéran laa koy wax moom, arrêt Jakar kii Jakarta yi.
Ñoom ñoo bokk ne fii.
Balay Xaar Yàlla. Man ay vétéran rek laa gis. Waaw gars yi toujours, ah, bon, ku wax lii wax la ca des. Tout à l'heure on parlait, bon, ñu ngi doon wax ci Covid bi, sor nañ ak gars yi. Mais toujours daa mel ne gis nañ yeneen gars yoo xam ne yeneen doléance lañ gis quoi. Maa ngi ak sama benn copain. Xanaa ñu ngi ziar Pape.
Waaw.
Pape, naka mu?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Naka activité yi?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm baax?
Waaw, maa ngi sant, maa ngi sant.
Alhamdulilah, ñu ngi gis nga takk masque bi wala Covid bi.
Waaw, mën nañ koo takk de.
Ah, daw Covid bi tuuti.
Waaw, daw Covid beeg yooyu.
Mais nga da ciy baax. Moo sànq ñu ngi doon wax Covid, mais bi ñu ñëwee daa mel ne leneen lañ dégg quoi. Ñu la gis fii ci boulevard Abdou Diouf, mais il paraît que lumière yi guddi gi mooy loolu.
Waaw, boulevard bi nag moom vraiment macha Allah ni mu mel rafet na. Mais am nañ problème mu kii nu ñu koy waxee lamp yi. Parce que lamp yi njëkk yi fi nekkoon dafa lakk. Def nañ fi ay lamp, macha Allah, essayé nañ ko ba mu leer, mais dañ koo fay. Te fii guddi gi day lëndëm trop, te fii dafa xaw a yu bëri daal dafay xew.
Ah, day am yeneen kii fii nii lëndëm.
Waaw, di Bëree bëri bëri dafay xew, agression yëpp dafay am.
Ah, zone bii nii?
Waaw, wallaay la loo xam ne nii du àgg sax 23 heures.
Oh laay laay, dégg nga.
Nga xam ne kon.
Jël loolu information taay la quand même.
Kon nga xam ne
kon am ay agression ak fi Louga toll quand même.
Billaay walaay, du yàggul dara sax. Si fii rek la nangoo otoom ci tournal bële rek. Benn pénitencier oto, waaw.
Oto bi lañ nangu.
Benn pick-up, waaw.
Agression nag foofu mooy las boobu, foofu la yem.
Waaw, benn ancien pénitencier si fii lañ nangoo oto. Nga xam ne fii ni muy lëndëme jaadu te lamp yaa ngi tàkk.
Ak lamp yu bari yi.
Waaw, lamp yëpp essayé nañ ko ba mu tàkk. Mais ñaari fan ñett ñu bàyyi. Ñun fii la ñuy toog presque ba 23 heures, mais ni muy lëndëm ak lii ñuy liggéey nii. Nga xam ne dafa doy waar. Gars yi dañuy dugg fii ci gannaaw, ñu xëpp la kaani yóbbu sa moto. Ñun ñuy dund loolu. Barki démb rek fii benn boy dafay xeex ak benn waay si ndax kaani la ko xëpp. Mais ëpp ko doole pour yóbbu moto, mais nit ñee ci yam mu daw, ñu jàpp ko, police doon ko mujj yóbbu. Loolu xam nga ne boo amoon ay lumière ak yu mel noonu xëy na du mu sonn.
Waaw,
xam nga bëgg na noonu liggéey tamit, mais tamit.
Lii nag mooy cas communautaire dëgg ngi nii. Lii mooy cas communautaire.
Voilà.
Kuy yor sa jakarta di ci daan sa doole.
Merci.
Vraiment gars yi di la agressé pour yóbbu sa jakarta wala sa oto, ça c'est grave.
Ba jógu ndara kam loolu day am.
Fii ci Louga.
Fii Louga, surtout biir ancien route gi nga xam ne ni mu wéete c'est trop.
Waaw, fii nag
lumière yi mooy loolu, ay ruq-ruqaat la yor.
Dafa calme trop.
Waaw, xoolal ni mu mel ak ay paftan ak yu mel noonu.
Calme na,
ci dëkk mel nga xam ne dañ ne fii mooy avenir Louga. Waaw, ak ni mu mel.
Saa yi dana am vue, dana nga gis sax muy défilé ci écran bi, dana gis vue après incha Allah.
Voilà, loolu day am solo trop, loolu ñëpp dañ ko war a xam.
Day na waar, day na waar.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne seen soxna lañ fi bàyyi, nekk Europe. Xam nga buñ déggee yu mel noonu fii tamit, xam nga seen xel du dal.
Waaw, puisque zone bu wéet la moom, en général da ngay tuxu yaag sa papa ak sa yaay ak sa rak ak yooyu.
Merci. Léegi sa soxnaa fay nekk ak sa doom, nga dem tukki ñaata at nekk bàyyi ko foofu, fii amul benn sécurité. Ñun ne fi nag depuis kañ kenn parfois fii lañ te sax du ko si romb, ñu dugg fi génn te du tey yooyu dafay xew.
Oh, doy na waar. En tout cas, mais aussi peut-être askan wi buñ ñu booloo doon benn rek, yu ci bëree bëri mën na wàññeeku.
Merci.
Le temps autorité jël seen ay dispositions.
Bien sûr. Loolu kay maanaam ñi fi dëkk ñoom mënoon nañoo taxaw am taxawaay boo xam ne ni mën nañ koo organiser ba nga xam ne même bu ñuy fay ay gardien sax ñu fay ko. Nga xam ne danañ mën a yor seen sécurité, parce que boo dee xaar autorité tamit xam naa ne lépp mënuñu ko def wala bala ñu ko def Nga Nga dee benn.
Mënuñoo gérer lépp. Day metti quoi. Voilà, balaa booba mu yàgg.
Voilà, loolu mooy problème.
En tout cas ku ñooy lii ñooy la ci des Covid lañ doon wax faf gisaane lii muy information tay ñu waxtaan ko suñu grand bi, tur bi encore?
Pape Thiam.
Pape Thiam. Ñu lay kontaane.
Ñoom maa leen gën a kontaan.
Are xaar Yàlla.
Are xaar Yàlla ngi nii, ñun daal fii lañ nekk di naan suñu café di xaar Yàlla.
Mais Covid bi ba client dina ñëw ak Covid bi?
Waaw, ñu ngi ñëw nag, mais nag metti na quoi, parfois client ñëw na la boo takkul masque doo ma yóbbu.
Ah oui.
Loolu dafay am.
Pour moytu ñoom tamit quoi.
Waaw, pour parfois nga naxanteeg ñoom. Ñu wutal la sax masque nga dem.
Oh là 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 là.
Xam nga loolu métti na quoi.
Yàlla Yàlla ci Yàlla teg loxo daal.
Covid bi tamit. Allahumma amiin.
Jaajëf. Merci beaucoup grand Pape.
Jaajëf.
Jaajëf. Merci la mi ngoog nga grand Pape Thiam, moom tamit yeneen doléance la indi déjà yoo xamante ne mën naa ne ay information tay la fi jamono toll. Vraiment Louga waroon na dépassé ay agression ak yu ni mel fii ci ancien route. Mu gis ne fu wéet la, ñu ci bari nekkuñu fi, mais ci kanam danañ ci gën a yaatal, danañ gën a détaillé. Dañuy jàllaat, xam naa zone garage bi dañuy xool rek laay bàyyi ak sama copain te dama nag sama naataango Diol, moom aussi mooy gérer zone boobu noonu ak gars ñi, ñu xool lan lay joxe, après ñu dem ci yeneen ak yeneen ak yeneen.
Waaw, kon sama gars yi, mbokku internet yi, ñu ngi ànd ak yéen ba tey. Tey jii nag ñu nekkaat ba tey ci boulevard Abdou Diouf bi, ñu fekk fi tey sunu ay papa, ñoom ñu ngi toog nii tegale seen i ay tànk, voilà, toog ci seen oto.
Ak Mbaye Ndiaye.
Waaw, Baye Bara Diop, Mbaye Ndiaye ak kan?
Ak Mor Lam.
Waaw, ak papa Mor Lam. Donc ñu leen di nuyu bu baax a baax. Papa, ginnaaw biñ la nuyoo, nan nga gisee situation bi nga xam ni ñu ngi koy dund tey ak coronavirus beeg yu ni mel?
Corona bi kay, ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi ba pare. Ñun ñëpp nañ bokk sant Yàlla rek, te xam ne lii corona moom yàq na réew mi yaxet, activité yi doxatul, liggéey bi dara amatu ci, nit ñi dañuy gaare ba ngoon rek tey fay assurance, su weer dee nga fay 3000 francs mairie, xam nga loolu metti na.
Waaw, loolu moom metti na.
Koo liggéeyee. Ah, waaye nag comme loolu Yàlla dogal itam, nu muñ ko rek, gis ko Yàlla. Te itam comme ça li ngay wax pour affaire masque yi, man de d'accord naa man ñëpp takk masque. Man de d'accord naa ko takkul masque, liñ la fay baax na. Parce que da ngay aar sa bopp, aar ñi nga nekkal. Waaye nit ñi, na ma Yàlla baal ci ñi ma ko wax, genn wàll gi dañoo dëgër bopp. Kenn muñ ci dara, da ngay soow wax ñi alkaati ñi ngi ne am na alkaati wax dëgg Yàlla def ñu dara, parce que bu loolu ñoom mu gën a ñaaw. Ah, parce que nit ñi dañoo bàyyi ko rek. Première vague ba melu woon nii. Ay doon nañ góorgóorlu, mais dañoo bàyyi ko bàyyi, moo tax affaire bi monté nii. Waaw, man de loolaa ci xam.
Waaw, gis-gis sama papa mel na ne gars yi population bi ñoom ñoo xaw a bàyyeeku. Kon boo doon ñaax askan wi, loo leen ñaax tey?
Ñu góorgóorlu, kenn ku ne boo xëyee nga takk masque, raxasu, comme ça digle docteur yi nga def ko. Parce que da nga sàmm sa bopp, sàmm askan wi, Sàmm sa waa kër. Waaw, man daal d'accord naa ci.
Waaw, dëkk bi kon mel na ni métti na lool, waaye nag bëggoon naa papa ñu wax ci mbiru vaccin bi nga xam ne mi ngi fi waaj a ñëw. Loolu noonu sa gis-gis lan la ci?
Vaccin bi de, man de wax dëgg Yàlla, bu ma juddoo ba léegi maa ngi ñokk. Ak bu ñokk amee, ñokk naa, tubaab ñu ma dara. Te ñi koy def it, xam naa ne pour aar xëy na moo tax ñu di ko def, waaye def naa bu doon li lor doomu aadama duñu ko def. Man de d'accord naa ci.
Ah, mel na ni ñu mel ni papa ji moom wax dëgg Yàlla raar nañ fi lool. Donc moom amul dara loo xam ne yitteel na ko lu dul askan wi jëm kanam, lu dul réew mi jëm kanam, mbas mi jóge fi.
Waaw kese. Kenn ku ne nekk si activité bopp. Loolu daal wax dëgg Yàlla bu ma sañoon, ñëpp jël matuwaay yi rek ñu xeex ko mu jeex. Kenn ku ne del si activité. Mais lii buñ ko jàppoon nii, buñ ko du baax de.
Ah, moom askan wi nga yaakaar ni incha Allah rabbi ci kanam tuuti tuuti affaire war na dañ?
Waaw, ci kanam. Am naa si yaakaar ne parce que li may dégg ci rajo yi ak li may dégg ci mbedd mi, ba ko nit ñi jàppoo, sama borom mën na ko fee jële. Te moom la ñuy ñaan Yàlla na ko sama borom jële ba kenn ku ne am jàmm, dellu si activité. Jàkk yi tëjji, jumaa yi tëjji, ñu mën a dellu si jàmm Yàlla gi ñu nekkoon.
Ah, macha Allah, papa, kàddu yi rafet na lool lool lool. Ñu nekk fii ci boulevard Abdou Diouf, sunu papa ji wax ci lu am solo ci mbirum Covid beeg mbirum askan wi, doxalin beeg affaire yi métti lool wax dëgg Yàlla. Donc papa, fàttali ñu tur bi.
Baye Bara Diop.
Baye Bara Diop. Taximan.
Ancien taximan. Waaw.
Kon léegi yaa ngi yëngu si lan?
Man fii maa fi njëkk am taxi. 73 ngi nii, 83 ba léegi maa ngi ci taxi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
83 ba léegi maa ngi ci taxi.
Kon 83 ba tey jii 2021, mel na ne yéen a ngi dund lu ngeen mësul woon a dund.
Kenn mësu koo xalaat sax ba di ko dund. Moom kay xanaa lu Yàlla indi la rek. Ah, ñu di ko sant, di ko ci gërëm e di ñaan moom mi nga xam ne si mooy borom lépp rek, Yàlla na ko jeexal ak jàmm ba kenn ku ne am jàmm, dellu si li nga nekkoon, réew mi mën a yëngu, dara jëm kanam.
Kon gars yi, mi ngi mel na ñuy ñaan ki nga xam ne moom moo xam lépp, mën lépp, yor lépp, di def lépp, sotti lépp. Kon ñu ngi koy ñaan wax dëgg Yàlla mbas mi nga xam ne mi ngi fi nekk mu jëlee ko fi. Nit ñi delluwaat seen i activité, amaat jàmm ji nga xam ni amoon nañ ko. Waaw papa ji, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la masaw, di la wax ni jërëjëf encore une fois. Waaw, am leen jàmm bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Xam naa ne ab yar ngeen fi indi ak teggin. Ah, Yàlla mi nga xam ne si la man moo yor lépp, yal na leen sàmm, defal leen mag.
Amiin.
Te mu mag mu barkeel.
Amiin.
Ñu nangoo jàmm Yàlla.
Amiin.
Baax na, jërëjëf.
Amiin papa, jërë ngeen jëf. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Naka yi tey, yaa ngi am jàmm?
Maa am jàmm baax.
Waaw, mbokk mi, fàttali ñu tur bi.
Waaw, man Pape Gueye laa tudd.
Waaw Pape Gueye, ñu fekk la fii ngay liggéey ci Jakarta yi. Nan nga gisee coronavirus beeg affaire yi ak seen liggéey nu mu mel?
Coronavirus moom affaire bi métti na. Instant bi suñu liggéey guddeeg bëccëg la woon, mais léegi instant bi kenn moo fi liggéey. Ndax instant yi Dakar dañ koo tëj te ñun arrêt garage lañ nekk. Il faut oto yi ñu mën a ñëw, ñu mën a yab.
Ah, kon il faut horaire yi jóge fa la ñëw pour que seen liggéey mën a dox.
Ñun arrêt garage lañ nekk, waaw. Loolu instant bi yàqu na lu bëri te affaire bi instant bi mooy loolu quoi.
Kon jamono yi horaire yi yan heure la ñu yàgg si fi?
Horaire ay rarement rek la ñuy ñëw. Bu kii arrêt 5 heures jotee rek dañuy arrêté, te bëccëg gi li ñuy ñëw bëriwul, ndànk-ndànk rek la ñuy ñëw. Te dëkk bi instant yi dafa dëgër, dafa metti, te buñ xëyee dañu war a joxe dépense, war a verser, waaw.
Waaw, dëkk bi dëgër na, métti na. Bu ngeen di verser, ñaata ngeen di verser?
Ñun ay 2500 wala 2000 rek.
2500 semaine bi yëpp, 7 jours sur 7?
Non, chaque jour.
Ah.
Journée bu ne 2000 la ñuy verser.
Yéen amul jour boo xam ne moom ngeen moom, boo xam ne seen kii la?
Benn dimanche rek la.
Ah, dimanche kese?
Waaw, dimanche kese.
Waaw, kon gars yi mel na ne ñii seen liggéey xaw na métti ah. Ah, léegi mbas mi moom noo ko gisee?
Ah, mbas mi daa metti de, instant bi daa metti trop, waaw. Gars yi sax instant bi dañuy daw, gars yi ñu bëri na nga doon dugg Jakarta ndax instant bi yoruñu xaalis.
Ah bon?
Waaw, liggéeyuñ instant bi, duñ joxe seen kër, duñ mën a bu ñuy dem fenn sax dañuy bëgg a obligé dox.
Ah.
Waaw.
Obligé dox. Yow mës nga gis nit ku jóge fii dox ba par exemple Algérie?
Am na de, am na ko xam ñoom sax dañ la jox 100 francs ne la lii laa yor.
Da leen ko jaral?
Waaw.
Benn ah.
Léegi rek a ci mujj yam naa benn kur kay mu ne ma 100 francs laa yor, dimbali ma rek.
Léegi exemple vaccin yi tey jii bu ñu ñëwoon ñu war la vacciner, lan mooy doon sa réaction?
Ah, ñu jéem a essayer rek, jéem a vacciné wu rek ba xam.
Ah, di nga vacciné wu new yow?
Dinañ vacciné wu kay.
Est-ce que xam nga ne ñu mel ne yow raar na?
Waaw, ah, ñu jéem a xool rek ba xam ndax instant bi comme que loolu mooy suñu xalaat. Ndax instant yi kaa yaa ngi gën a yokk, ñu jéem a essayer vacciné wu rek ba xam Yàlla baax na, Yàlla mën na cee defee yoon.
Ah mbokk yi, ah lii moom jafe na, jafe na, jafe na, raar na, jafe na gis. Kon mbokk mi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax baax a baax, di leen ñaanal Yàlla aussi situation yi mu gën a yokk, gën a jóg jóg incha Allah. Fii mooy ban arrêt?
Fii mooy arrêt garage Dakar rek.
Arrêt garage Dakar, amul beneen tur?
Non, ñu ngi garage Dakar.
Yéen dundu leen benn jafe-jafe ci arrêt bi?
Jafe-jafe yi, non, jafe-jafe yi mooy ñàkk a yab bi daal mooy suñu jafe-jafe, mais fii daal taw feex daal.
Te lépp corona ko waral.
Waaw, corona waral de.
Yàlla baax na, incha Allah rabbi dina fi jóg. Kon mbokki internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, yéen ñi nga xamante ne si yéen a saafo di seetaan seen chaîne, seen télévision SDS, Sénégalaise des services. Ici le service est à sa juste valeur. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ci ay fan yu néew, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.